Match bu métti, ngeen gagné ko prolongation. Yaakaaroon nga ne est-ce que di ngeen egsi fii ci match bi?
Bon, calculé nañ woon lépp. Ah, en fait, depuis ñu doon ñëw, mentalement on était, physiquement pare nañ ci conditions yëpp ñu doon basket, parce que dañoo calculer basket du 4 quart-temps plus prolongation. Loolu yëpp dañ ko calculer woon. Moo tax tey dañoo jouer mentalement ak physiquement, te loolu mooy loolu leen indi woon. Moo tax gis ngeen match bi ak dafa xaw a métti, mais loolu yëpp bàyyi ñu. Yàlla def na tey ñu jël victoire bi.
Mel ni tam expérience bi dafa jouer, parce que Tamba tamit min na tournoi monté bi.
Waaw, yàgg nañ ñëw tournoi monté, joué nañ première division, on avait l'expérience, parce que souvent équipe bi loolu dul comprendre. Ñun expérience bi léeg-léeg loolu ngay joué, parce que Guédiawaye FC équipe bu baax la, mais ñun lu mu dee dee joué nañ première division, am nañ expérience bi. Moom wax tey moom moo tax ñu wan leen expérience léeg-léeg mooy joué ci basket bi quoi, pas physique wala kii. Tey on dañoo joué ak expérience ak physique. Dañoo bàyyi Tamba lu métti. Tamba dañ ko bàyyi ñu métti, am na ñu bëri ñuy xaar Tamba. Moom moo tax tey lu ñu mën a jox yëpp pour dem final dinañ ko def. Tey gagné nañ, dinañ préparer suñu match suba bi. Tey bu ñu ñibbee dinañ récupérer, préparer suñu match suba bi, incha Allah, waaw.